Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun ra'at, bët mësu koo gis. Europe ja ngay dem di fa gis, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun ra'at wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn bañ koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosu toq som ci ajana. Te foofu su may kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg dëgg ya, foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa dugut sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Daaru Sunna di leen nuyu, di leen ziar. Yaakum laa yaakum Abu Jamil, Abu Jamil. Man de maa ngi doon gis julli boo xam ni ma'muum ñoo njëkk sigi imam. Waaw, ma'muum yi ñoo njëkk sigi imam. Ay wajule, nauzubillah. Waaw, dëgg Yàlla, nga xamoon moom, dëgg Yàlla, imam moo war a njëkk sigi ma'muum. Ah, imam mooy rukon, ma'muum yi rukon. Bu imam sigi, ma'muum yi sigi. Bu imam sujoode, ma'muum yi daal di sujood. Bu imam taaya, ma'muum yi daal di taaya. Bu imam sëlmale, ma'muum yi daal di sëlmal. Loolu la ñu xamoon, ndax suñu yenente salawaatu rabbi wa salaamu alayhi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dafa waxoon ni innama ju'ila al imam li yutamma bihi. Naam, waaw, innama ju'ila al imam li yutamma bihi. Waaw, loolu la waxoon. Wax dëgg Yàlla, waaw, Yàlla dafa leen defal imam ngir ngeen roy ci moom. Dëgg Yàlla, waaw, imam kay dangay roy ci moom. Waaw, baat bi sax tekk na boppam. Ah, njiit, njiit, wax dëgg Yàlla, ku la jiit kay dangay bàyyi mu jiit la rek. Waaw, dëgg Yàlla, mais moom bu waree sigi, moom bu sigi, bu fekkoon gestu na rek, bu sigi day gis ne yéen a ngi toog di ko xaar. Non billah, dëgg Yàlla, doomu aadama daal, dëgg Yàlla, xam naa ñàkk taamu la rek, ñàkk taamu, isaan, ñàkk taamu la, isaan. Loo xamul xamoo ko. Waaw, loo mënul mënoo ko, loo taamul def mu ngi noonu. Waaw, loo taamul def, na'uuzu billah. Moo tax daal Alxuraan sunna daal mooy waaja. Waaw, Alxuraan sunna daal mooy mbir ma. Allahu akbar. Waaw, Alxuraan sunna mooy mbir ma. Léeg-léeg nga gis ci paa boo xam ne daal, te am na koo xam maa ngi gis bu imaam sujjóotee bu dee taxaw yàgg, mu mel ne dañ kaa xaw a xobas, nga xam day xool imaam yàgg mu ne bërëb kii xamul sax dafa war a roy imaam automatiquement. Xam nga imaam dafa dëgg Yàlla, boo sujjóotee yow waroo xaar imaam bu lay, boo yëgee ni imaam sujjóot na, yow waroo am dara looy taxaar, looy xaar yow. Waaw, da nga dem daal di sujjóot. Bu imaam ne allahu akbar, loo lu mu la fekkoon ngay def da nga koy bàyyi. Waaw, lu mu la fekkoon ngay def da nga koy bàyyi. Waaw, bu fekkoon sir nga xam ni lu ci mel takusaan, lu ci mel ne gee ila axiri, lu ci mel mi ngoog daal, nga xam ni yow mën ngaa jàng, may nañ la nga jàng. Lu ci mel tisbaar, takusaan, may nañ la nga jàng, ndax yow déggoo kàddu imaam. Xam nga Alxuraan dafa waxoon ni wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu, fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Ah, Mi ngoog. Waaw, wa iza sami, waaw, mi ngoog. Waaw, wa iza quri'a al-Quran. Waaw, kon il faut dégg. Waaw, bu fekkee imaam mi ngi jàng nga dégg. Waaw, fastami'u lahu, mu dafay noppi. Wa ansitu, mooy bu fekkee tisbaar takkusaan moom imaam ci suuf lay jàng, bu waa mën nga jàng ci, mën ngaa jàng yi tamit, mën ngaa jàng. Waaw, mais gis nga loo mën di jàng bu imaam rukon wee fu mu la fekk da nga koy bàyyi. Boo dee taaye bu imaam jógee lu mu la fekkoon da nga koy bàyyi nga jóg. En tout cas imaam daal lu mu def daal wax dëgg Yàlla yow da ngaa war a bàyyi da ngay def nga topp ko, waaye bu fa nekk sax fa nga sax la yàgg fa lool, loolu nekk lu kenn xam. Wax laa kullin daal lii xorom na lool, waaw, xorom na lool, xorom na lool, ñàkk tàmm julli, ñàkk tàmm julli, na'uuzu billah. Waaw, ñaar musal ci bidaa ak bokkaal sax ci Alxuraan sunna, xiyaakum laa wa iyaakum.
Sunna. Mbokk yi, maa ngi nuyu bu baax di leen nuyu. Maa ngi nuyu Oustaz Mané, Abu Mustafa, fekk buntu ma ci jàmm, nuyu waa groupe Abu Jamil, maa ngi nuyu Maam Malick. Waaw, Abu Jamil, affaire bi yéeme na de, vidéo bi yéeme na lool. Ah, bada al islaamu gariban wa sayaudu gariban kama bada fa tuuba lil ghuraba. Islam tumuranke na. Lislaam daal mooy yoon woo xam ne ku ñëw rek moom jël sa yëf def ci, kenn du la dara fii Sénégal. Moo tax bu ñuy wax ay Sénégal ay li métti na ci xol, li métti na, métti na. Lislaam gi ñu fooye lu ne, lu ne, lu ne, lu ne réew mi am na bàjjan, man des lislaam. Lislaam loo laata réew mi am na bàjjan. Lislaam ngay koy jox di joggati, di xoqi, di gotti xaata yaqin sallallahu alayhi wasallam, di sobatal yéen sallallahu alayhi wasallam, di xaru alxuraan, nit ñi na pat. Yal nañu Yàlla gindi, yal na Yàlla saxal ci dëgg, yal na Yàlla may ñu sabaat, saxal ñu ci alxuraan ak sunna. Yàlla may xamante ni moo yor xolu jaam yi, di wëlbati xol yi, Yàlla bu mu wëlbati suñu xol yi, Yàlla na saxal suñu xol yi ci alxuraan ak sunna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. May ñu nangu ñu suñu jëf, may ñu sabaat. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñal, Yàlla nañu Yàlla musal ci fitna yi am Sénégal, ñal yi, xaraam yi, bon yi, Yàlla nañu ci Yàlla musal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi li ko tax a jóg mooy ci Baay Faal yi nga xamante ni ñoom dañuy julli it. Allahu akbar. Yow lii naka la mën a demee, naka la mën a nekkee? Maa ngi gis nag benn murit muy jéem a tontu Baay Faal yi nga xamante ni ñoom ñooy julli it, te nga xamante ni comme ñoom duñu julli lii di waxtu juróom yi. Moom murit bi nee na lii daf koo jaaxal ba ci def ay taaliqaat di wane ne loolu du yoon ci groupe Daaru Sunna, di wane ne lan moo tax ñii duñu julli farata yi ba pare ñëw it, mooy lu mel ni korite bi passé ñu taxaw naan dañuy julli, mu ci def ay dénonciation. Loolu nag lenn dong la, mooy réer. Te tamit mbir mi moom seen jëm ba fa mu bokk mooy murit bi, ñoom seen kilifa gi am nañ ci part de responsabilité, moo xam kilifa yi fi toog yépp nag, ndax lii nii pratique la boo xamante ni dégg naa yàgg na ci ñoom it dañ koy julli lu mel ni tabaski wala korite. Beneen bi mooy vidéo bi dafa xaw a tëju, kon boog téléphone bi dafa tëju, soxna si moom moo xam code bi, mais bu ñëwoon léegi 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 ma génne leen vidéo bi. Te tamit ku ko recherché ci internet bi di nga ko gis, nga xam ne li ñuy wax dëgg la ñoom. Te tamit dinaa def miniature bi incha allahu taala pour ñuy seetaan YouTube Daaru Sunna wala Ahlu Sunna, fii ñoom seen photo fi ñuy jullee ak yu demee noonu. Beneen bi mooy boo xoolee julli bi niñ koy doxalee moo lay wan ne ñii dañuy foowee lislaam. Imam bi ñoom ak imam bi daanaka ñoo tolloo, te loolu dañ koo sib ci biir julli. Julli loolu sax day yàqu julli, mooy que ne yow ngay jiitu sa imam, ngay jiitu sa imam day yàqu julli. Waaye su fekkee da ngeen a tolloo sax, loolu tam dañ koo sib. Mi ngoo kon nit ki booy julli da nga war a bàyyi imam dem ba mu dal nga soog a dem, bu jugee tamit noonu. Kon imam dañ ko war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax, innama ju'ila al imam li yutamma bi, mu ne dañoo def imam ngir ñu koy roy. Kon waroo te koy roy nag da ngay bàyyi ba mu jëf ba pare nga soog a jëf. Mi ngi noonu. Léegi yow naka la la Yàlla subhaanahu wa taala di la sante juróomi ponk julli yi, Lu mel ni suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gée, juróomi julli yi, juróomi waxtu yi. Léegi yow defoo ci benn, te loolu mu nekk obligation, mu nekk farata ci yow, nga xamante ni loolu boo ko deful dañ lay duma, boo ko deful dañ lay duma. Léegi nga bàyyi ko fa, yow di def loo xamante ni même soo ko bàyyi woon, julli it sunna mu akkada la, boo ko bàyyi woon loolu duñ la ci duma, nga ñëw ne yow da ngay julli it. Te beneen bi mooy ñoom ndax dañ leen sax saxoo njàpp, loolu saboote Yàlla subhaanahu wa taala la, saboote Yàlla la. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala di wax naan fa waylun lil musallin. Gis nga ko, sëgam ñi nga xamante ni sax dañuy julli te defee wuñ ko na ko Yàlla subhaanahu wa taala jàngale wala respecté wuñ ko, buñ ko defee tey balaa ñu ko defati Yàlla xam ñooñu la Yàlla di mbugal. Waxuma la ak na koo xamante da nga bàyyi julli. Moo tax waa safara ñoom seen jëm bopp dañ leen di wax ne maa salakakum fi saxar, yéen lan moo leen saxloo ci safara bu ñuy wax saxar? Ñoom ñooy tontul seen bopp, xaalu lam naku minal musallin, ñun de nekkuñu woon doon julli. Kon ñàkk julli day saxloo nit biir safara. Waxuma la dara nag nga ñëw nag naan da ngay saboote lislaam, bàyyi fi farata yi ba pare yow di def loo xamante ni yow kenn santu la ko. Mi ngoog, mi ngi mel ni tey nit koo xamante ni tey loolu sax duñ mënuñu ci joxe misaal, parce que misaal boo ci mënti joxe lee moom moo gën a rëy li nga li ñoom li ñu bàyyi moom moo gën a rëy. Moom mooy lan? Mooy bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi dem màkk, bàyyi joxe ka azaka. Ah, loolu moom mooy ponki lislaam. Nit ki amul beneen misaal sax booy mën a joxe, parce que fii la ñombaxtalu bon yem. Léegi avec ça ma jékki-jékki dégg gis ay yenn murid yoo xamante ni ñoom ñi ngi ñëw di dénoncer, mooy ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullee ci beneen làkk lu mel ni olof, comme vidéo bi nga xamante moo fi tasaaroo. Ñooñu ndax war nañ cee wax? Maa ngi ci dégg ku mel ni Abdul Ahad Sané mu ne day dénoncer loolu noonu, te moom mi ngi bokk ci tarixa bi nga xamante ni ñii duñu julli, duñu woor, duñu dem màkk, duñu joxe azaka. Mi ngoo bal ñee dañoo bonde. Li ñuy def mooy leen di jullee seen làkk olof, waaye ñii ñoo gën a yées, ndax ñii dañoo bàyyi ponk lislaam yépp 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 lañu màbbal, yépp lañu màbbal. Mi ngoog, kon bàyyi leen seen caaxaan yi. Booy dénoncer mbir da nga koy dénoncer, da ngay dénoncer d'une manière générale, waaye bul ñëw naan da ngay dénoncer ñi nga xamante ne dañuy julli seen làkk ba pare yow nga bàyyi fi ñi nga xamante ne ñoom dañoo màbbal ponk lislaam yi. Loolu naaféq la, loolu du digle lu baax, du tere lu bon, loolu naaféq la. Mi ngoog.
Waaw, salaamaaleykum. Lii de yaakaar naa Mbàkke la, ndax yaakaar naa Sëñ Fallu la ak kii ak rakk ji, xam nga yaakaar naa Sëñ Mustafaa la tudd. Man bi may ne Cees sax, xam nga Cees ñoom am nañ fa, Cees Ibra am na fa kër, dañ daan julli si ñoom it. Maa xamul nag am lu tax ñuy julli it, ndax ñuy julli it loolu daal jaaxal na moom ñuy julli it. Julli gi sax da ngay gis ne ñoom dañuy yeex lool ci topp imam bi, parce que bi ñuy dem di sujjóot imam bi mi ngi jóg, mi ngi siggi sujjóot. Loolu moom loolu dañ kaa sib. Julli moom da ngay def mu taaba lu imam bi def nga def. Jiitu imam dañ ko daa aram, yeex trop ci topp dañ kaa sib. Ji tolloog moom dañ koo sib. Da ngay gis ne ñoom bi ñuy sujjóot imam mi ngi siggi sujjóot, bi ñuy dem di sujjóot imam mi ngi def arafa mi na sujjóot. Ala kulli man daal lu tax ñuy taamu iid yi rek di julli iid, man loolu xam ma jaaxal.
Wa rahmatullahi barakaatu. Man la seen mbokk Abou Jamil. Kii ma taxawal nag moom mooy Abdallah. Kii ma taxawal tamit moom mooy Cheikh.
Cheikh Daarayni.
Cheikh Daarayni.
Ancien talibé jëwriñ mu Kabaro.
Mi ngi noonu, waaw. Gis nga ko. Kon mbokk yi, Cheikh defoon nañu benn émission ci moom, mu doon nettali jaar-jaaram bi nga xamante moom la nekkee woon ci Kabaro, ci Baye Fall yi. Mu nekkoon nag ku ci kawe woon, ku ci sori woon, yaatu woon ci lool. Képp ku bëgg gis vidéo boobu noonu, mën nga dem ci chaîne YouTube Daaru Sunna TV, di nga ko fa gis jaar-jaaram yëpp ak xéewal yi nga xamante ni Yàlla defal na ko ba mu gis sunna, ak différence bi nekk ci dundu Baye Fall ak dundu sunna. Gis nga ko. Mbokk bi tamit di Abdallah, moom tamit nekkoon na Baye Fall ci waa Kabaro, moom tamit yàggoon ci lool.
Bokkoon ci waalo waalo yi.
Bokkoon ci waalo waalo yi, gis nga ko.
Léegi mi ngi nii, alhamdulilah, mi ngi góorgóorlu ci sunna ñoom ñaar ñëpp, te yàgg nañ ci. Cheikh ak Abdallah, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla subhanahu wa taala mu saxal leen ci alxuraan ak sunna. Yow, kàddu nga bëgg a sànni, Cheikh Abdallah?
Waaw, di soññaan ñëpp rek te xam ne alxuraan ak sunna nekk na mbir moo xam ne moom boo si duggut munoo xam lépp. Ndax man bu njëkk, du ma la ko nëbb, bu Musaa dégg ibaadu, saaga laa si njëkk a teg.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ndax lan? Ku wax mu ne ñii dañoo weddi Sëñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Te ku weddi Sëñ Tuubaa, man dama lay weddi. Ndax benn bis ay mbokk dañu maa ma fekk ma toog ak sama benn groupe.
Dëgg la.
Ñu bëgg ñëw jël yóbbu ñu ci benn jàkka.
Dëgg la.
Keroog ñi tee dem, Yàlla na ma ko Yàlla jégal, waaye maa tee ñu dem.
Subhanallah, xoolal.
Wallahi lancim.
Dëgg la.
Mais benn jour laa taxaw suñ kaw terrasse, ñu romb ma def mbooloo, ndeysaan. Ma ne ibaadu yi ak ni ñu bëgg julli lool, boobu ñu ngi def genre tabliix daal ci jàkka ji.
Tabliix, waaw.
Chaque jour ñoom ñu ngi julli ji di baagante di ñëw. Mu ne ñii ñëpp kon sawara lañ jëm. Ndaxte ngir lan? Dañoo weddi Sëñ Tuubaa. Waaye sama xel, conscience, ma ne ah, waaye nag seen jëy yi moom leer na de.
Dëgg la, ndeysaan.
Man wax naa lool ci seede. Mais gi ma commencé diglu dars yi, di déglu wax yi. Xam nañu Borom subhaanahu wa taala saxal ci dëgg. Ndax nit mënul nekk ci islam ne du julli, ne du woor, bëgg a bokk ci islam. Ndaxte nit buy dugg ci islam, li njëkk mooy ashadu an laa ilaha illallah, dañ naa la aqimu salaa.
Waaw, mi ngi noonu, waaw.
Kon nag loolu moo njëkk.
Dëgg la.
Te moo mujj. Ku waaye mën a nekk ci àdduna, nga xam ne Yàlla moo fi nekk, te yéen du saay sam la ñu royloo.
Sax, macha Allah.
Yàlla nañu Yàlla
Abdallah, am na solo. Barakallahu fikum.
Waaw, man li ma si kàddu yi ma si dolli mooy la vraie liberté mooy tey alxuraan ak sunna. Parce que tey nit ki bu la Yàlla maanaam bindee sàkk la, dafa am benn maanaam tey loo xam ne jubluwaay muy nga jaamu ko.
Dëgg la.
Te bañ koo bokkaale ak dara. Mais leneen loo jàpp, maanaam da nga koo amal koo ko jàppal.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, di dox si ginnaawam, di ko daw Safa ak Marwa. Te bis boo Yàlla dimbalee ba nga tàbbi si alxuraan ak sunna, mooy vraie liberté, mooy tey yow doo am benn maître wala am kenn ku la moom ku dul Yàlla sunu borom.
Dëgg la. Ak saxee.
Te loolu boo si nekkee, alxuraan ak sunna daf lay motiver.
Dëgg la.
Maanaam tey nga dem maanaam liggéeyi.
Ndey ndeysaan.
Gëm ne maanaam Yàlla mooy joxe wërsëg.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg. Loolu nag boo si nekkee, da nga koy bokkal ñëpp.
Dëgg la.
Mooy sa mbokku jullit, sa mbokku maanaam tey deret yi. Loolu nag tey mooy sa dignité.
Dëgg la.
Alxuraan ak sunna dignité la lay jox.
Dëgg la, macha Allah.
Kon maanaam daal ñi ngi maanaam ñaan borom bi mu dëgëral nu si, saxal nu si, incha Allah.
Amin, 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 amin.
Ma si dolliwaat ñi nga xam ne ñoom xam nañ. Ñoom xam nañ ba pare.
Dëgg la.
Ndax ku des ci prix de Baye Fall ndongo la ko saay 7 at.
Dëgg la.
Cinq petits sang yi nekk ci koñ bi di fanaan ci kër yi. Di ñot di Baye Fall. Xañ na ñi xamul mën nañoo jaay affaire, mais ñi ñu xamul. Ñu nekk ci waar yi, kuñ ci xool dina xam kii mooy kan.
Ndeysaan.
Te loolu nag dafa am solo.
Saxe.
Ñun moom duñ ñoddil kenn lenn, mais lii di wàllu Baye Fall am na luñ ci xam ne dañ ko dund.
Dëgg la.
Tëdd nañ ci kaso ñaari yoon yi.
Ndeysaan.
Te lépp sëriñ bee ko war.
Ndeysaan.
Mais am na luñ ci taxawee, borom bi génn nañ ci. Xam nañ bii, xam nañ bee. Xam nañ ne lii ak lee bokkul.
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 Wallaahi lancim bokkul. Te si koo fi yaakaar ku du borom bi, boo duggee si suuf, di nga xam ne Yàlla kese fi nekk.
Ndeysaan. Saxe.
Te ñii ñuy yaakaar fii nii ci fii rek, boo duggee kaso rek, yow ki nga yaakaar mun la faa génne.
Dëgg la, dëgg la.
Kaso yii ma tëdd amul kenn ku ma fa génne.
Ndeysaan.
Loolu sama tëdd dafa jeex ma jóge fa.
Dëgg la.
Kon Yàlla moo fi nekk.
Aleykum salaam.
Dañ jaamu Yàlla, topp ko.
Dëgg la.
Te bàyyi yenn yi.
Ndeysaan, macha Allah, am na solo. Kon mbokk yi, mi ngi noonu. Bu leen fàtte aimer vidéo bi, partager ko ba mu gën a yaatu, pour su ko defee nit ñi gën cee mën a yeewu. Mi nga barakallahu fiikum. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Tey vidéo bi li ko tax a jóg mooy ci Baay Faal yi nga xamante ni ñoom dañuy julli it. Allahu akbar. Yow lii naka la mën a demee, naka la mën a nekkee? Maa ngi gis nag benn murit muy jéem a tontu Baay Faal yi nga xamante ni ñoom ñooy julli it, te nga xamante ni comme ñoom du ñu julli lii di waxtu juróom yi. Moom murit bi nee na lii daf koo jaaxal ba ci def ay taaliqaat di wane ne loolu du yoon ci groupe Daaru Sunna, di wane ne lan moo tax ñii duñu julli farata yi ba pare ñëw it, mooy lu mel ni korite bi paase ñu taxaw naan dañuy julli, mu ci def ay dénonciation. Loolu nag lenn dong la, mooy réer. Te tamit mbir mi moom seen jëm ba fa mu bokk mooy murit bi, ñoom seen kilifa gi am nañ ci part de responsabilité, moo xam kilifa yi fi toog yépp nag, ndax lii nii pratique la boo xamante ni dégg naa yàgg na ci ñoom it dañ koy julli lu mel ni tabaski wala korite. Beneen bi mooy vidéo bi dafa xaw a tëju, kon boog téléphone bi dafa tëju, Soxna si moom moo xam code bi, mais bu ñëwoon léegi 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 ma génne leen vidéo bi. Te tamit ku ko recherché ci internet bi di nga ko gis, nga xam ne li ñuy wax dëgg la ñoom. Te tamit dinaa def miniature bi incha allahu taala pour ñuy seetaan YouTube Daaru Sunna wala Ahlu Sunna, fii ñoom seen photo fi ñuy jullee ak yu demee noonu. Beneen bi mooy boo xoolee julli bi niñ koy doxalee moo lay wan ne ñii dañuy foowee lislaam. Imam bi ñoom ak imam bi daanaka ñoo tolloo, te loolu dañ koo sib ci biir julli. Julli loolu sax day yàqu julli, mooy que ne yow ngay jiitu sa imam, ngay jiitu sa imam day yàqu julli. Waaye su fekkee da ngeen a tolloo sax, loolu tam dañ koo sib. Mi ngoo kon nit ki booy julli da nga war a bàyyi imam dem ba mu dal nga soog a dem. Bu jugee tamit noonu. Kon imam dañ ko war a topp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax: innama ju'ila al imam li yutamma bi. Mu ne dañoo def imam ngir ñu koy roy. Kon waroo te koy roy nag da ngay bàyyi ba mu jëf ba pare nga soog a jëf. Mi ngi noonu.